رمضان محلى أيامك، باركها المولى وأدامك، الجنة تعطر أنسامك، ومحلى صيامك محلى قيامك.
يا رمضان محلى أيامك، باركها المولى وأدامك، الجنة تعطر أنسامك قيامك.
اغمرنا يا شهر التوبة، من فضلك إيمان ومحبة.
يا رمضان يا رمضان.
اغمرنا يا شهر التوبة، من فضلك إيمان ومحبة.
يا رمضان يا رمضان.
امنحنا من حلوى الروح، داوينا من أي جروح.
محلى صيامك محلى قيامك،
الجنة تعطر أنسامك.
يا رمضان محلى أيامك، باركها المولى وأدامك، الجنة.
Warga Mame Diarra.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw sëñ bi.
Waaw.
Maa lay ziar bu baax.
Maa ngi si jàmm.
Yaa ngi si jàmm bu baax.
Maa ngi si jàmm kay.
Yaa ngi toog.
Waaw, maa ngi toog di dal.
Naka suba si?
Ah, suba saa ngi nii rek.
Alhamdulilah. Ba dalu nga bu baax rek?
Waaw, dalu naa bu baax.
Alhamdulilah. Yaa ngi si jàmm bu baax?
Maa ngi si jàmm.
Alhamdulilah.
Naka koor gi nag?
Waaye koor gi ñoo ngi ci kawam rek.
Ah, yaa ngi ci kawam.
Waaw.
Yaa ngi góorgóorlu bu
Maa ngi góorgóorlu bu baax kay. Waaw.
Noonu la.
Man moom damay topp say ndigal rek. Bàyyi say tere.
Ndeysaan.
Waaw.
Ndeysaan.
Loolu laa saxoo def daal.
Ndeysaan, noonu la. Taalibe moom daa war a topp ndigalu sëriñam.
Exactement.
Waaw, bu ko defee yoonam mën a yomb quoi.
Lu wër, lu wër.
Ndeysaan.
Loolu rek ci am solo de, ak topp ak dégg daal. Am na ci solo trop.
Waaw.
Soo doo nekkee taalibe moom.
Waaw.
Da ngay wane ne taalibe la.
Ndeysaan.
Maa ngi sàkku ci ñaan bu baax.
Ana soxna yi?
Soxna yi ñoo ngi ci biir.
Ñu ngi si jàmm.
Ñu ngi si jàmm bu baax a baax. Alhamdulilah.
Wax nga dëgg.
Yàlla.
Ah, yéegal ci kaw lal bi.
Ah, te nga bàyyi ma toog nii rek. Waaw, bàyyi ma toog nii sama sëriñ.
Ndigal la.
Ah, ndigal la.
Ndigal la, yéegal.
Ah, aca bismillah kon.
Ndeysaan.
Xaaral ma toog nii.
Wax nga dëgg.
Xaaral ma toog nii.
Waaw.
Yaa ngi si jàmm bu baax a baax.
Maa ngi si jàmm bu baax a baax.
Alhamdulilah. Kontaan naa de moom.
Waaw.
Ba nga ñëwee sama kër gi léegi ba léegi daal.
Ah.
Jàmm rek laa fi gën a gis.
Waaw.
Kontaan naa trop bu baax a baax a baax.
Waaw.
Ñaan yi maa ngi koy yëg, am na solo trop.
Ndeysaan.
Billaahi.
Wax nga dëgg.
Njaboot gi ñëpp kontaan nañ daal ci yow. Ñuy ñaan daal nga gën ñoo dolli ay xéewal. Ñaanal ñu bu baax a baax. Waaw, dina ci am solo trop. Waaw, man de sama doom ji war naa ko woo sax ñu waxtaan.
Ah, wax nga dëgg.
Moom de boo bi nga fi ñëwee moom.
Ah.
Dafa fekkoon nag mu dem voyage.
Waaw, wax nga dëgg, fekk ma ko.
Loolu la. Xaaral ma woo ko sax. Modou Fallou.
Waaw.
Entrez.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Baye.
Diouf Diouf.
Ñu ziar.
Yaa ngi si jàmm?
Ah, bu baax.
Waaw.
Ñu ziar.
Yaram.
Ziar bu wér.
Naka Yaa ngi si jàmm.
Naka yite yi? Yaa ngi si jàmm baax.
Naka koor gi?
Waaw, ñu ngi nii.
Ah.
Ñu ngi si kawam.
Ñu ngi si kawam bu Na nga def?
baax. Baax na bu baax. Man de yéen fekkuma la fi woon de.
Ah, wax nga dëgg.
Yaa ngi si jàmm baax.
Waaw, ñu ngi si jàmm kay.
Alhamdulilah.
Barikalla.
Barikalla.
Naka njaboot gi?
Waaw, ñu ngi fi. Ñu ngi fi bu baax.
Moom fekkante wu leen fi woon.
Ah, waaw, wax nga dëgg.
Waaw, dafa fekkoon nag mu dem voyage.
Ah.
Waaw, barki dem lay door a ñëw nii. Xam naa daa nekkoon ci affaire yi jàng bi nag.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Ah.
Loolu la, xam nga moom temps yi moom danoo nekk di jàppale xale yi si njàng mi.
Waaw, waaw, waaw.
Ak dëkk bi ni mu demee.
Ah.
Si la nekk njàngam ligne bi.
Waaw, wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Loolu la, yaa ngi jàmm baax.
Waaw, maa ngi si jàmm.
Alhamdulilah. Alhamdulilah.
Entrez.
Entrez. Waaw, kii sama góor si.
Ah, sama xarit.
Ziar naa la. Yaa ngi si jàmm?
Sëñ bi, ñu ngi ziar Ñu ngi ziar baax.
Ah, sëñ Fallou. Na nga def? Yaa ngi si jàmm.
Alhamdulilah.
Waaye kon gëj naa laa gis.
Maa ngi nii rek.
Yaa ngi si jàmm baax.
Maa ngi si jàmm.
Da ngaa raar de.
Moom de ba nga fi gijee ba léegi daal.
Ah.
Gij naa ko fay gis.
Ah, loolu nag sama waroo def loolu de.
Du yoon de.
Ah, day mel ni sama kii bi nag, sama rak boobu noonu.
Ah.
Moo taxoon nga fiy ñëw.
Ah,
baax def loolu waaye day ñëw di wet li sama papa sax.
Mën na cee Moom de sama waay la.
Des fois nga taayaal ko. Ah.
Des fois doo demoon daal. Fi la ñuy toog di waxtaan rek.
Dafa baax nag.
Borom baax la.
Dafa baax.
Billaahi.
Dafa baax, woyof. Neex naa dëkkal daal.
Yéen a baax rek.
Yaa ngi si jàmm baax.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Ana waa kër ga nag?
Ñu ngi fa.
An sa ñoom papa ak sa yaay?
Ñu ngi si jàmm.
Si jàmm bu baax.
Ñu ngi si jàmm.
Alhamdulilah. Barikalla.
Ah, Modou moom dafa raaroon de.
Ah, damaa gënoon.
Ah, yow da ngaa
Nekkoon si njàng mi rek, yaa ma gën a xam. Xam nga instant yi moom toogaay amul. Lu si bari xale yi bu leen jàppalewul, njàng mi day yàqu.
Faw ñu jàppale leen continuer comme bu ñëwaatee rek mën a nekk feneen.
Waaw, Solo de moom.
Loolu rek la. Loolu rek la.
Li ngeen di def moo am na solo trop. Di jàngal xale yi ci ligne bi. Da ciy am solo.
Yéen tàggate noonu bàyyi. Ñun seen i tànk lan topp. Sa carrière daal ñun foofu rek lan topp.
Incha Allah.
Bu dara miti daal.
Incha Incha Allah.
Bu dara miti.
Modou Fallou mii kat ni muy def moom, suñu ñëpp doon def moom, damaa yaakaar ne dëkk bi dina gën a avancé. Parce que moom chaque jour moom.
Yéeg nii ngeen def tey.
Waa gis nga de, bëgg nga kontaan rek.
Benn yoon.
Waa gis
daal kontaan naa ci.
Léegi ran yi de nii de lañ def noonu.
Waaye barki dem nag da ngeen maa jëw, da ngeen a xaar ba ma génn ngeen dem ne da ngeen a yóbbul sooda suukaru koor, te man mi nekk si kër gi indiwul leen ma suukaru koor, joxu leen ma ko benn yoon.
Vraiment luy suqali dëkk bi la daal, luy defar dëkk bi la, ndax chaque jour mu ngi jox xale yi ay cours, di sensibiliser nit ñi comme man ñi vraiment doxal kii nii. Mais ginnaaw loolu nag, ah Père Rane kat bëggoon naa ñu waxtaan.
Ba jàmm la rek.
Waaw, jàmm la rek. Parce que maa ngi ñëw ci kër gi lu bari nag, mais xëy na am na ci loo xamante ne ni yow su amee daal dañ koy teel a wax rek. Waaw, muy caat moom noonu. Vraiment waxtaanoon nañ, bi ñu waxtaanee ñu ngi doon wax daal ci ay affaires yi mariage. Ma ne ko nag balaa maa def dara dinaa ñëw waxtaan ak sa papa ak Modou. C'est Modou moom dafa génnoon. Suñu waxtaanee daal après lu ci war daal su fekkee suñuy parents ñu andi ko. Ma ne ko nag seen da ngaa ami kilifa, balaa maa jël benn décision damay dig ci ñoom waxtaan ak ñoom. Ma yaakaaroon nañu ci trop nag vraiment, te yow kiixuma ko pour ñëw vraiment di n'importe quoi. Dama bëggoon ñu def farata parce que damaa jàpp ne moo gën. Ndax am na foo moom suñ fa tolloo moom mooy gën nekk ci yeneen yoo xamante ne Mooy loolu donc daal loolu daal laa ne woon dinaa leen ko wax daal.
Lu wër, lu wër. Ah sama doom, li nga wax de am na solo trop, waxtaan wi rafet na trop. Ñu lay xamal ne daal fii daal sa kër a. Waaw, Fallou it sa xarit la, yaakaar naa fe loo fi bëgg rek kon war nga ko fee am. Ah Baye Fallou.
Waaw, kii.
Waaw, noonu daal la fa demee. Waaw, parce que man wax dëgg si Yàlla sa digganteeg caat moom dama cee kontaan. Parce que taxawaaluwu leen, heure bu ngeen bëggee gisante ci kër gi ngeen di gisante, toog ak seeni waajur. Kon defe naa lu ñëpp defoon ni yéen, dëkk bi dina gën a neex, doo dégg dara. Waaw, loolu nag balaa ma ciy àddu di ci wax dara, damay jox sama sëriñ bi kàddu gi. Moom mooy sama lépp daal. Su nangoo rek man daal mën nañoo def lépp. Waaw, damay jox sama sëriñ bi kàddu gi, su ko defee daal nga waxtaan ak sama góor si ci loolu.
Dégg naa wax bi bu baax, lu rafet la. Te it gune la, toll na ci âge jabar.
Lu wër.
Su ko waxee kon war nañ ko mën a may def farata yi mu gaaw. Comme que xale gune gi bëgg na ko, moom bëgg na ko. War nañu sëy, war nañoo mën a sëy ñoom.
Lu wër, lu wër.
Kon loolu nag bu dee ñoom ñaar xale gune gi bëgg na rek, war nañ leen a mën a may.
Lu wër.
Loolu nag des na ci sa loxo yow mii di bàyyam.
Xam sax moom daguma la ndax kilifa du wax ñu siy tegaat. Waaye Fallou mi dama naa koy gàcce ngalaama. Ndax bi mu ñëwee si kër gi ba ni may wax ak moom nii mosu fee def loo xamante ne nii dañ ko siy toppee.
Moom kay ku baax la.
Ku baax la. Waaw, sama rak bi nag moom nga ñëw tey jii bokk man fierté la si man. Ndax parce que ni ma jàppee daal gis naa noonu la ko jàppee. Kontaan naa si bu baax. Waaw, yal na Yàlla motal lépp. Yow jàmm ngay am. Jàmm ngay am. Comme sëñ bi wax na daal moom amul dara luñ siy teg. Waaw, ginnaaw bi sama papa waxee, sëñ bi wax lépp rafet na, rafet na Baye Fall. Waaw, daal sama papa daal moom ak sëñ bi daal lu si daal noonu lay def.
Loolu ngeen wax moom lu wër la, am na solo trop. Kii moom da di sama ngóor si lu baax la.
Booy bu yaru la.
Te it xam naa ne lépp lu mu bëgg ci kër gi moom, defe naa ne su ko bëggee war nañ ko cee dox bu baax a baax a baax. Waaw, parce que ni muy doxale wax dëgg rafet na. Soo ko gisee nag ni muy solo nga yaakaar ne ku kii la, mais borom baax la.
foofu du
Nit daal balaa ngoo xam daal ngeen toog di waxtaan. Am na solo trop. Su ko defee daal sama ngóor si li ma lay dénk mooy, tey la lan sax?
Tey la altine.
Altine.
Altine la.
Du alxames du soobee Yàlla.
Incha Allah.
Yónnee say waajur ñu ñëw.
Ah,
Rafet dafa jég sax, alxames dafa rafet sax si weeru koor yi ñu nekk nii rafet na trop. Rafet na trop.
Lu rafet la kay.
Moom kay doo demee nga waxal ma say waajur ñu ñëw fii ñu waxtaan.
Ah, loolu moom dama ci Su ma demee naa ko wax sama papa moom.
Waaw. Moom kay doo eggee nga waxtaan ceeg say waajur bu baax. Léegi damay jox sama sëriñ kàddu gi nga defal ñuy ñaan, bu ko defee ñu mën a yiwee ko waale. Ah.
Bàjjan, yow sa sukkar ko day ñëw, yow loolu duñu booleeg yow. Yow ñoo ngi ci kër gi.
Man damay xalaat a xaar ba xaddi.
Xaddi meen Yàlla tere yow rek. Sa sukkar ko day ñëw léegi léegi.
Ah, bàjjen la bu ko gisee noonu. Yow korite la ñuy defante ak yow yu baax.
Moo ngi noonu.
Waaw, korite man maa la amel jasneer.
Ah, kon Ah, loolu moom dara du ko fay.
ma teg ci cheveux. Loolu xam nga ne.
Yow rek.
Man moom kontaan naa sax te korite ñëw.
Waaw, ñu jubóo.
Ni ngeen nar a def ak man si korite bi daal. Nar na maa neex.
Xanaa boo kontaan tey xuloo du am.
Tey moom xuloo du am. Ndax ñii dañ maa bégal
Lay
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, na ngeen def? Waaw, sama jéeg yéen a def nii.
Waa, gis nga de.
Ah, kontaan naa ci nii de.
Ñoo la gën a bëgg.
Ah, yéen a ngi si jàmm?
Ñu ngi si jàmm waa.
Yéen a ngi toog?
Bisimilah, toogal.
Ah, bàyyi ma jël nii rek, xam naa ne yéen seen waxtaan wi nii ma ko gisee moom.
Ah, ni jàpp ngay toogee tey daal.
Ah, bàyyi ma toog nii jàkkaarloo gi yéen, sama xol di féex.
Ah, loolu baax na.
Ah waaw, yéen a ngi si jàmm bu baax?
Waaw, ñu ngi si jàmm.
Alhamdulilah. Kon yéen a def nii daal.
Nii de lañ def.
Ah, nii de baax na ci.
Bañ nga mer rek.
Ah waa, tey fi ma génne nag.
Ah, fi nga génne
macha Allah.
Gisoo jaay.
Ah, lii moom say jabar dinañ si kontaan.
Nga génn
Non, bii moom beneen affaire la.
Ah, lii moom dara fayu ko.
Rafet na trop.
Ah.
Yéen a ngi si jàmm bu baax?
Ah, ñu ngi si jàmm.
Alhamdulilah. Waa, tey nag dama bëggoon ñu waxtaan.
Ah, ba jàmm rek.
Ah, jàmm rek, xam nga ne tey moom waxtaan wi moom.
Kon baax na.
Waxtaanu jàmm la rek ak salaam.
Bu dee waxtaanu
Kon baax na, ñun de waxtaanu jàmm rek lañu bëgg ni jaay.
Bëggoon naa nag maman Aïssa fekke ko, anamu moom?
Xam naa léegi mu ñëw.
Rek léegi mu teer Day dox rek kooku moom.
Maman Aïssa day taxawaalu rek.
Ah.
Addunaam yëpp da koo dox.
Badou. Ah, waroon na koo fekke de. André.
Bisimilah.
Ah, yow mi neex nga dur di.
Kii moom
Ay waay, sama jéeg gi ñëw nañ.
Yeah.
Ah, nii de laa def ñaareel xaritu jëkkëram.
Ay waay caat. Ay waay.
Ndeysaan.
Waaw, doom de càmbe.
Ah, xoolal ma lii.
Namm naa Waaw, gis nga ko de.
Yaa sañse lii ah. Ah, kontaan naa.
Xaaral ma toogee nii.
Kontaan naa.
Yéen a ngi si jàmm.
Ñu ngi si jàmm bu baax.
Ah, tey moom def ngeen ba mu baax. Gis nga de.
Nii de lañ def.
Ah, kon ni ngeen may jàppalee neex na.
Waa, gis nga de.
Bañ nga mel rek.
Xam nga jéggi ran moom dañoo pare bépp boor.
Waaw.
Moo tax tey ñu def nii.
Lii de tax xoolatul keneen.
Suñu waxtaan.
Ah, ñi mee
Mu toog jàkkaarloog ñun
Nii moom baax na ci torop.
Xanaa bëgg place
Ngeen toog nii di waxtaan nii.
Fii ba ñaareel duggee rek ngeen xam ne caabi ji damm naa ko sànni génn.
Ah, des na keneen de.
Si naa, mais man
Man maa koy utal keneen.
Ah waaw.
Ah,
War naa am ak ñetteel.
Fii keneen amu fi place de.
Fii kenn amu fi place.
Yow toogal, yow gone nga.
Yàlla dafa dogal néegi kër gi jeex na te sama yaay du bokkoo kenn nii.
Dama ne
Naan sama yaay du bokk yow nga ñëw fi bari.
Xanaa Xanaa si véranda bi lañ koy dalal.
Badiane, yow bul wax dara.
Mais kenn dootul dugg. Sa yaay ba mu duggee rek am caabi.
Xam nga ni Damay tegaat beneen ci kaw.
Waaw.
Su ko defee ma dugal fi sama ñetteel bi.
Waaw.
Papa de ñetteel na Ñetteel moom du
li xa tax mu nga neex.
Caat, yow tamit bul wax loolu ah. Mos naa ko.
Sa baay bëgg beneen nga ne du si dal.
Waaw, damaa bëggoon ñu waxtaan nag.
Ah, nii.
Waaw, waxtaan wi nag jàmm ak salaam la rek. Tey waaju caat ji dafay ñëwoon, Baye Fallou doon waxtaan ak man ak sama sëriñ bi daal, ñu toog ak Baye Fallou, ñu toogoon di waxtaan daal. Léegi it moom it dafa am loo xam ne nii wax na ma ko ci digganteem ak caat, mooy daf koo bëgg a jël soxna. Waaw, soxna daal la ko bëggoon jël. Ma ne kon naa leen ko yëgal. Waaw, nee naa ko du alxemesee du soobee Yàlla mu yónnee ay waajuram.
Ah, loolu rafet na, waaye itam gaaw na di. Alxemes alxemes, ñun dañoo pareeguñ.
Ah.
Waajaguñ de.
Fexe leen a pare de.
Ñun suñu xew du ndaw de.
Man bàjjen xaw ma looy pare te man mi mu engagé pare naa.
Waaw. Yow de xanaa yàkkamti woon nga.
Bu baax kay.
Ah, yéen tamit doo leen bàyyi caat. Caat yàgg naa pare de. Ngeen naan ko yàkkamti woon nga, bàyyi leen jàmm bi moom comme que pare na bëgg na rek, amul benn problème.
Caat daal.
Alxemes na ñëw.
Man dama kontaan.
Yow daal ni ngay xullee sa yëli sa doom yëpp ne fi dëj. Man de gisuma la.
Eh, dimbali ma nag, ñu ñaare yem. Yow war ngaa xas nit.
Yow man ngay yiir mbay.
Waaw. Ëppal nga.
Yéen a ngi xuloo de.
Bul wax loolu yow tamit.
Ah, nijaay ñu
Kii dama ko
Bajanu kër yaa ngi xuloo nag, waa déggal ma lii yow. Bajanu kër yaa ngi xuloo de.
Waaw, man fan moo ma doy, ban teen laa war a dugg rek laa xamut.
Waxtaan leen ba jubóo yéen ñaar yéen a.
Bàjjen noppi après su ma paree naa la jox fleur bi.
Ah nijaay, ñu ne kontaan nañ nag, kontaan nañ trop.
Mag yow ba foofu.
Man de sama xol kontaan nañ de, waaye nag dafa teel nag, dafa jege trop, mën nga ñu koo teel a wax. Ak man ni ma bëggee xew rek waroon na laa nga jàppale Amina. Mu toog côté bi, ma toog côté bi rek, ñu ràcc Sénégal jëm kanam nag. Nijaay na nga bàyyi ba tey nga ñu doog ñu ko wax.
Ah.
Ah nijaay nag yow tamit.
Nañ def farata gi rek moo ci am solo.
Ah, moo ci am solo, waaye war nga ko teel avertir.
Waaw, bàyyi ñu def farata gi rek.
Waaye maam garaaw sama nijaay comme que mooy kilifa kër gi te nangu na, kon kay amul problème, nañ ko gérer rek, jéem a xew-xew bi.
Mu ngi
Alxames des na de, waaye moom waxuma la wàcce ndax da ngaa bëgg xew dèjà moom.
Nga ma de, man de
xew ngay wër, da ngay xëy suba moom nga jël sa dàll bi di wër xew.
Nga de bëgg
Ma xam ne nag sa doom xew la na dara du yow, man damaa kontaan sax. sama jàmm jigéen mii.
Léegi daal Léegi daal li ma ciy dolli mooy caat nga góorgóorlu bu baax, parce que sa ndey nag liggéey na ko ci kër gi, kon gën a la góorgóorlu bu baax te waajal. Waaw, kon maa ngi leen di bàyyi, du ko defee ngeen gën a waxtaan. Xam naa ne yéen moom Seenam waaj du jeex, maa ngi ñëw ak ca biir.
Waaw.
Baax na.
Jërëjëf waay.
Waaye wuyu ma.
Eh, ma xoolal sax.
Ah, yaa ngi dem. Waaye dama ko sama xarit, sa xarit yi waa.
Yow moom booy ba neexal ma te xam ne da ngay waaj, booy ba neexal ma de. Baax la neexal rek doo dem.
Bàjjen, nee naa Wuyu ma, loolu du problème, yow ñoo far, xam naa la yaay dimbali.
Ah, baax na kon.
Amina sama xew ma def nii yow. Joxuma ko ma parce que yéen a
Ah, dama nekk Dama nekk fi.
yow rek leen.
Jox ko, teg ko si loxoom, dama nekk fi yow. Ma xool ndax loolu ngay def wala déet.
Man du ma ko def, damay jël lépp jox ko bàjjen, su ko jébalee Bàjjen bu ko neexee mu ñëw jàppale la.
boo mënee jàppale.
Yéen ñaar yéen bàyyi turu sëyu noble boo yéen ñaar yéen a yem, ñaari célibataire ngeen. Yéen ñaar da ngeen a war a juboo, xanaa xamu ne.
Déedéet.
Ah.
Jox ma xew bi, ma xew ko, xew dootul am. Loolu daal laa soxla.
Yéen ñaar daal mu ngi seen loxo, mais bàjjen ay jiitu nga toog.
Waaw wala déedéet, man nag boo ma joxul xew bi.
Eh, lii sama yëf la, lii sama yëf la, maa koy gérer.
Kon fii la. Acca, lii du lu ñuy xaar. Waxu leen wa.
Salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Ah, sëñ Yaa.
Sëñ bi, ziar naa leen. Yaa ngi si jàmm bu baax.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah. Gis nañoo gisee kay. Yaa ngi si jàmm bu baax.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Kon ndaw si doomi lan la. Li ñu dox sotti na ko noppi. Doxal.
Alhamdulilah.
Salaamaaleykum.
Aja doome. Kii sama sëriñ la nag.
Kii kana?
Mooy sëñ Sam Sam.
Sëñ Sam Sam.
Waaw, moo nekk nii.
Alhamdulilah. Yow de ku mën a sukkal la. Dama lay raamal. Alhamdulilah.
Aja toogal nii. Yéen a ngi si jàmm.
Alhamdulilah.
Yéen doxe ngeen naaj.
Alhamdulilah.
Yaa.
Alhamdulilah.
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 Waa kër gi nag, waaw, ñu ngi si jàmm, waaw.
Alhamdulilah. Barikalla.
Barikalla.
Yow gis naa laa gis ni.
Alhamdulilah.
Xanaa da ngaa nekkoon Gabon?
Non, dama nekkoon fii Mauritanie.
Ah, Mauritanie.
Barikalla kay.
Loolu tax Waaw, maa ngi.
kii ran la yow.
Waaw, yow.
Jamonoy Ndar.
Yaa ngi si jàmm bu baax.
Ii. Ran.
Moo gën a wóor de.
Mbaa du daa ami junni.
Daa bëri junni de.
Sëñ bi la ndax moom sama tànk yi nga xam ne moom moo sama tànk yi.
Xam naa nag kii xamoo ko. Mais jamonoy Ndar bu Ndar médecin de parti def nañ fa lu ne.
Lu ne def nañ ko.
Lu ne dund nañ ko fa.
Moom yàlla mi.
Wóor na Yàlla kii. Xool ko bu baax. Boo ko xoolee rek xam ne vagabond la woon.
Moo tax
Xamante nañu.
Moo tax tamit daa def di. Yaa.
Maa ngi nii de.
Cette place de kii. Kii lu ne dund nañ ko fa. Billaay lu ne dund nañ ko fa.
Moom nu mu tuddati sax?
Kii mooy ran.
Ya, ah, tur bi defe si na moom.
Dañu naan ran.
Moo tudd Yaan.
Yaan.
Ah, defe si di.
Toyob sax.
Yaan. Yaan, Yaan nga tudd yow, n'est-ce pas?
Waaye Raan laa tudd.
Amoo beneen tur?
Non, Raan, Raan laa tudd, père Raan.
Ah, Yaan.
Sama waa ji xam na moom bu baax.
Mbetew Sam nag.
Moom rek laa xam.
Mais nag sama doom de.
Raan xamoo li ko andi sax. Raan.
Waaw.
Turu Raan jamonoy Ndar bu Ndar médecin de parti la.
Jeex na.
Xamoo lu ko andi sax.
Yow mi xamante bu baax Ah.
Mais nag waxtaan wi neex na trop moom. Sëñ Habib, mais kaa ñu wax yi ñu fi indi.
Acca kon.
Ah, sëñ Yaan.
Waaw.
Man sama doom Modou Fall.
Modou Fall,
waaw, moo doon bokk sa doom. Waaw. Doom Fall moo doon bokk sa doom. Waaw. Nag ñëw na nag ba si man, nee na ma instant yi am naa 25 ans. Damaa soxla jabar, am na lu may yëg.
Lu wér.
Waaw. Te bañ naa def naka du noonu si mbir mi ni ko gaa yi defee. Yaa may dégg?
Lu wér.
Moo tax mu ñëw ba si man, wax ma ay doléances am. Man nag naa ko, na ma ne ko, na ma si ànd ak yow moom. Dama si ànd ak yow ndax boo mayee fii ëllëg, bakkaar man maa koy am na 25 ans. Yow bu amee 25 ans, bu yaayam nangu war naa takk, bu baayam nangu war naa takk, même bu amee war naa takk, bu amul war naa takk.
Mooy dëgg sax.
Yaa may dégg? Sinon nag yeneen ngi xew. Iya, xanaa nag kaddu gi ma jëbal ko sëñ Habib mii nga xam ne depuis gune ba tey ñooy ànd. Waaw.
Wax jël sëñ bi. Loolu moom li mu wax lu am solo la. Ndax fii mu ne nii, gune yi moom ku nekk xam seen jikko ak seen yëf.
Lu wér, lu wér.
Li may wax sama doom jee muy Moussa Sarr rek, moom laay dolli di ko wax. Ndax xale yi moom, képp ku la ci fekk dem ba ne la dama bëgg soxna, dëgg fee la bu soxna sa bëggee, war ngaa war a mën a yëkkati sa doom may ko ko.
Mooy dëgg sax.
Te kat, gune yi jamono jii ñoo jël lu ko njur boo xamante ne nii, billaay ku la ci ñaan si doomam, boo ko mayut lu danga ci am lu la miti. Te loolu baaxul. Te bu ma sañoon moom, dëgg fee la li ñu ci andi muy ite yu baax yii, te mu doon ite yu ñu soxal, te mu doon fula ak fayda, nga Nga defal ñu ko ndax parce que xale bi bëgg na sa doom te sa doom itam bëgg na ko. Moo taxoon ma ne kat tey jii bi cette place ñëwee ci man, ma ne ko nañ yëkkati. Buñ demee toogaay amut, buñ demee toog ak sa waay dinaa waxtaan ak moom. Man bi ma ñëwee mu doon yow sama xel dafa dal.
Jeex na tàkk.
Ndax lu ne dun nan ko.
Sama waay nga.
Kon dara warta war a mën a dox suñ diggante. Lu ma la ñaan lu ne mos nga ma koo may de. Te itam warta yàqu, na jëm kanam rek. Ndax sa doom bu ma ko bëggee, bu ko sama doom bëggee, mel na ni yow la. Moom itam sa doom, yow sa doom ju góor bu bëggee sama doom, mel na ni yaa ko bëgg. Kon boog Dara warta war a mën a dox foofu.
Loolu rafet. Kaddu yi rafet na trop, dégg naa leen. Li ngeen wax am na solo, maa ngi leen di jaajëfal bu baax. Dox ngeen. Balaa yëf yee commencé daal, su ko defee dama bëggoon mu teewe waxtaan wi. Muy Modou Fallou. Xaaral ma woo ko sax, ndax du ko defee daal ñu teewe waxtaan wi ñun ñëpp, comme que mooy sama taaw bu góor.
Na ngeen yendoo.
Baye Fallou.
Waaw.
Kaay wuy sa ñoom baay yi.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Naka yite yi?
Xaari kala kay.
Doxa ngeen naaj.
Kindalaay.
Mbaa sonn leen.
Xaari kala kay.
Waaw, mbokki fan?
Xaari kala mbokki xaar mbar xoxey.
Mbar xooxey.
Mbar xoxey. Mu nga ca ginnaaw Ndoro.
Maa ngi ziar, maa ngi ziar bu baax.
Ah yow. Kilifa di toogal ci suuf.
Ah, maa ngi koy tuub. Tuub naa ko bu baax a baax.
Toogal ci suuf waay.
Tuub naa ko waaye. Tuub naa ko. Ñàkk a xam rek.
Noonu la.
Moom sama doom la, mooy sama taabu góor bi.
Ah.
Waaw, mooy Modou Fallou.
Modou Fall.
Moo nekk noonu.
Aha.
Ah, mooy
La ilaha illallah, mooy xale bu sowoon ba rek.
Jeex na tàkk.
Mooy jamonoy mes ba ñuy deg maison.
Jeex na tàkk.
Yow mii de li nga ma yàqal. Yow. Billaay li nga ma yàqal xamoo ko sax.
Sof la def.
Lu ne yàqal nga ma ko.
Sof la def.
Moom xamuñu.
Aha.
Maa ngi tuub bu baax nag.
Waaye du loolu weesoo, dama bëggoon sama doom ji fekke waxtaan wi. Su ko defee daal, comme ni ngeen ko waxee rek, moom ñëwoon na, moom bi Baye Fallou fi ñëwee, moom fi la teewoon. Waxtaanoon nañ ci bu baax a baax, ñu ne ko yónnee say kilifa. Kon tamit comme que ñëw ngeen, dañuy commencé mbir yi. Du ko defee suñ sëñ bi daal, mu defal ñu ciy ñaan. Balaa ñuy jox sëñ bi nag, dañuy jox suma doom ju góor yi kàddu bi mu am lu mu ci sànni. Su ko defee ñu yegg waxtaan wi ak sëñ bi. Waaw.
Waaw, xanaa waxi kilifa moom ñun ay doom lañu, amul luñ siy teg, ndax yéen a yor lépp, yéen a yor cadeau bi. Ñii ay kilifa lañu, yor seen doom, nga yor sa doom, ñu bokk sa doom. Comme maanaam ni ko diine dagana la rek, noonu lañ koy toppee. Ndax tey jii mën nañu ànd ànd ak caaxaan bu dara fekk leen sax. Mais heureusement ba leen Yàlla woññee ba jubal leen si lii. Te it ki ma gën a xam maanaam li may wax mooy sëñ bee toog mu ngi fi. Waaw, kon daal lii daal man kontaan naa si. Waaw, di leen remercier bu baax si seen maanaam responsabilité ak seen maanaam mot ngeen motu kilifa. Waaw, kontaan naa si daal.
Jërëjëf waay.
Doom.
Jërëjëf.
Am naa ci yow yaakaar, ndax kaddu gii nga yëkkati danoo ne doon xale tax ta xam lu baax, ndax fii mu ne nii, fii ngay xalaate nii, jëm naa ni say moroom ña fay xalaate bëriwul, ndax wax nga fi wax yoo xamante ne nii ñun ñii di doon say baay, wax jii ñun ñoo ko waral di wax, mais yow doom xale bu ndaw ñëw wax wax ji, kon ñu ngi lay jëlu ñaanal, yal na la Yàlla defal jàmm bu bés bii ñuy dox nii, yal nañ la ko doxal.
Amiin waay, ñu bokk ñun ñëpp, yéen ay kilifa yu baax ngeen.
Amiin, amiin, amiin. Am na solo trop waxtaan bi. Waaw, léegi su ko defee damay jox sama sëñ bi muy sëñ Sap Sap, du ko defee mu commencé liggéey bi daal. Sëñ bi ñoo ngi lay.
Wax nga dëgg, ndongo li ngeen wax yëpp dégg naa ko, wax ngeen lu am solo. Taaru jigéen moom sëy la, te xale yi moom buñ tolloo ci diggante war nañ leen a mën a maye. Kon nag li ngeen def noonu la, kontaan naa si yéen bu baax a baax. Moo gën a ñëw nag ñu bañ, mais Yàlla daa dogal ngeen dajeeg sama waaju baax muy raan nii, moom mu yëkkati doomam jox leen ko. Kon war ngeen a mën a sant Yàlla bu baax a baax. Kon ñu def noonu rek, sànni leen ñaan, Yàlla defal leen jàmm. Amiin. Kon ñu def.
Xanaa xel nag dañ ci am.
Toogal jege ko, ku mot a jege la. Loo ko gën a jege loolu mu gën a baax. Ku mot a jege la.
Waaw.
Ku mot a jege la.
Bismillah.
Amiin. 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 Waaw, kon ñu ñëw ban des. Alxames dina mën daa am jabar.
Waaw, bu ngeen ñëwee rek am jabar.
Am naa ci yow yaakaar trop. Am naa ci yow yaakaar trop. Ndax ba ma nee tel ci buntu kër gi de, ne tel ci buntu kër gi, jàkkaarloog néeg bi, ba ma gisee sa xaftaan bu weex bi, laa xam ne lu weex jam rek lay gis.
Lu wër, lu wër.
Sëñ bi, bu dee yow it yaay baayam, ma am yeneen cadeau yu ma la bëgg a laaj, ndax xale yi dañoo am yu ñu xewal léegi. Man sax mënuma ko yefection.
Ah, yefection.
Yefection lañ ko wax, xam nga yefection loolu ñuy def daal.
Mooy table yi réception.
Voilà.
Xam naa li mu bëgg a wax.
Yow di nga nangu pour ñu def ko si am déet, ndax day sóoraale ay xaritam, day invité ay xaritam. Waaw.
Ah waaw, loolu de am na solo torop.
Waaw.
Ah Baye Fall, yow xam nga yooyu.
Ah moom day li xew si àdduna bi léegi loolu lay wax.
Ah Kon war nañ koo mën a doxal.
muy réception.
Loolu lu ñu war a mën a doxal la.
Jamono lay dox, kon dañoo war a ànd ak moom dox.
Gune yi moom seen jamono moom. Bale ñu dund ko, ndax yow xam nga ci dara. Xamay jamono maak yow amut lu ñu dund.
Waaye nag Baye, foofu dama see am souci.
Dund nañu lu ne, dund nañ ko.
Parce que boo xoolee àdduna bi fi mu toll nii, dëkk bi maanaam doy na waar trop. Te état d'urgence lañ nekk, rassemblement dañ koo tere. Te xam nga ne mbumbaay ak loolu lépp foo ko wootee, xale bi dafa am ay xarit.
Ah sama doom daal
xarit yi bokkoon na école ak yëpp. Nanu éviter loolu daal. Maye ko aawi kolo comme ni ngeen ñëwee nii mu jeex. Ñu bañ a def dara, man de loolu laa gis.
Ah yow daal fi nga xalaate daal.
Ah loolu de laa gis.
Man daal Gisuma noonu.
Waaw.
Damaa bëgg daal comme ni nga ko waxee rek ñu defe ko noonu. Parce que man mii damaa gëj a yëngu, gis nga sama caay ji ba mu gëjee yëngu. Yàgg na torop. Te xam naa ne yow mii tamit mooy loolu. Su ko defee daal su ngeen ñëwee rek ñu def ci mamax mi mu neex.
Yow xam nga ne bul duwaañ toj nañ ko ba tey.
Jeex na tàkk.
Xam nga ne kii.
Gis nga.
Kii moom mooy sama taaw, moom yaa njëkk a gis si doom. Dama ko waaye.
Neex la war a def.
Waaw baax na ko nag, yimee naa leen.
Ah.
Damaa bëgg a bàyyi ko tuuti.
Kon mën nañoo egg kër ga. Ah sëñ bi.
Kon baax na.
Ñu def noonu raan.
Waaw, ñu def noonu.
Dinañ mën a egg kër ga.
Sëñ bi ñu def
Kon ndax xam naa ne. Nañ bàyyi ba suur. Yow moom nañ doon dund jamono dinañ ko dund. Dinañ delloowaat jamono.
Waaw, dinañ leen waa kër ga. Waaw, jërëjëf waay.
Kër gi nii la nii la jaar nii.
Nii.
Jërëjëf waay. Sama sëriñ, kon ñun xam naa ñoo ngi ñëw àgg ci biir. Waaw, nga dallu bu baax a baax. Waaw, baax na ci kanam.